Kuñ fi gënu gënu. Boo leen xalaatee nag sàcc nit ñi wala bañ a xale yi ñu am seeni carte d'identité pour mën a inscrire, moo leen di tax a faluwaat, ndax ngeen seen bopp. Ña doon nelaw yeewu nañ, ña xamul woon xam nañ, ña comprendre woon comprendre nañ. Gis nga, jaay doole ak xokkatal dafay jeex. Boo leen xalaatee nag ni ngeen def nii dina tax ñu dellu toll ni yotaa, nax ngeen seen bopp. Ma indi leen deuxième vidéo bi ngeen gis.
6 heures matin ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ba léegi, il fait 17 heures léegi et quelque. Benn xale dugg bu Taïba, bu seet, bu Caareen, bu Mogo Tooro, bu Mogo Wolof, Sinthiou Mbal, dégg du Tigere, ñun ñëpp dugg ñu fi. Ñoo constitué boy seen dossier yaa ngi nii. Ci tiroir bi luñ ko door, ñu ni dossier yi yéegul ci biir. Te ñoom seen commission bi ñoo ko
5 heures du matin ene mbaal ɗo hannde, parce que yimɓe ne mbaɗe ajourné, ene ɓedde banggue goto, hay goto suusani ene waɗe ségrégation, ɗum c'est pas normal. Wiyama élection.
Waa léegi nag yéen, yéenay ñan? Yéen, vous êtes qui? Yéen foo leen toj? Yéen sunuy leader Fuuta, ndax xam ngeen ne seen nguur dafa jeex? Ndax xam ngeen ne jeexal ngeen? Amu leen loolu di def lu dul jël sunuy jeune ne duñu bindu. Ku ànd ak yéen bindu, ku àndul ak yéen du bindu. Pour lan? Mën a sàcc. Mbaa xam ngeen ne bi télé ci poste amee ba tey kenn sonnut. Yéen ba ngeen doon def ba jamono doone jamono ba tey, élection bu daan am wala bindu ñëw, da ngeen ko daan wax ci télé yi, wax ko ci rajo yi, yëgal ko ñëpp pour ñëpp nañu dem. Lu tax ren, lu tax bii paa defu leen ko? Lu tax yëgale woon ko? Commission 5 jours, commission 5 jours ngeen indi Fuuta. Commission bi 5 jours la fay def. Fu commission dem, ku fa bindu ak ku fa binduwul, xam ne dootoo binduuti. Amuñu commission fixe. Et pourtant de décret, le décret numéro 20 976 du 31 juillet 2021 pris par le président Macky Sall, exigeant mise en place d'une commission administrative fixe pour des inscriptions pendant 45 jours. Loolu nga ñu waxoon de, dans chaque commune. Le rapport de présentation du décret dit clairement que l'inscription des jeunes est une priorité. Il y a 560 communes au Sénégal. Le décret prévoit la mise sur place d'une commission administrative fixe dans chaque commune du Sénégal, signé par le président Macky Sall. Et pourtant loolu amul Fuuta. Décret bii nga bind, président Macky Sall, amul Fuuta, ndax ñun amuñu fa commission bu fa toog pour 45 jours, amu fa. Bu fa amee nag, kenn génne ma seen dëkk am na commission boo xam ne dafa toog pour 45 jours ci Fuuta bi yëpp laa wax, wax leen ma ko. Lenn la ñuy def mooy commission yi di jàll par 5 jours. Bu ñu jàllee dem, mooy yow pare nga. Boo xasee bindu, bindu nga, boo bindootu dootoo bindooti. Ngeen ba fii suñuy droit. Et pourtant ne lii du ñun ñoo ko fabriqué de. Yow président Macky, yow mii yaa génne sa décret, benn sa décret te defoo ca lenn, dara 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 defoo ko ca, du lenn loo ca def. Ngeen di bafouer suñuy droit ne dee ñun duñu bokk ci élection yi, te ñu ay jeunes war a voter, am suñu kàddu ci réew mi, war a dugg ci mbañ gàcce yi, xool kañu neex ak kañu doy ak kañu saf ak kañ nga xam ne bu ñëwee dinañu fajal suñuy rongo, ñu voté ko ak ku mënti doon. Xanaa wóolootu leen seen bopp.
Wala dafa am lu laxasu si mbir mi te yëguñu ko? Daa am lu ñuul ci soow mi, wax leen ñu ko. Li ñuul soow mi dañ koy seppi teg nii. Ay jeunes lañ, am suñu kàddu ci réew mi, te dañu doxal suñu kàddu ci réew mi. Kenn du ñu tere ñun suñu àq ak suñu yelleef ak suñu wareef li ñu war, ngeen ñu koy xañ, duñ ko nangu. Pour la dafa am da ku ma bëgg a duggal, muy Moustapha Thiam. Moustapha Thiam mu ngi woon démb ci mbir yi fi mu amee. Dafa nekk en communication. Moustapha Thiam, Moustapha Thiam dafa nekk en communication. Samba Thiam, bu fekkee ne yaa ngi may seetaan, parce que gis naa ne yaa ngi may seetaan, parce que lii gis naa bàyyi da ko partagé ci groupe bi, donc Fouta Tampi bi. Donc bu fekkee yaa ngi may seetaan, nga waxal ma Moustapha Thiam pour mu def ma signe mu mën a dugg. Te bu Moustapha Thiam duggee ba pare, donc am naa ñeneen ñu ma war a duggal aussi, koo xamante ne Yàlla moo ko may, bu waxee nit ñi dégg ko, te lu ma wax lu ne téere la, te dafa xam lu muy wax, teg ko ci xam-xam, ndax day gëstu ba xam. Donc Moustapha Thiam nag mënuma koo jot. Donc xaaral ma xool Samba Thiam. Samba Thiam, bu fekkee yaa ngi may dégg, nga dimbali ma ci Moustapha Thiam. Waaw, Baye Niass aussi, Baye Niass, ñoom seen dëkk la mbir mi xewe. Donc maa ngi ko doon jéem a woo pour mu dimbali ma, ma mën a jot foofu kenn. Baye, Baye, dama nekk en direct nii, dama doon laaj ndax mission bi ma la joxoon ndax mot na wala motagul.
Waaw, Maam Thierno woo naa ko, jotuma ko, def naa ko vocal, répondogul.
Waaw.
Mais am naa fa ay renseignement.
Aywa, bismillah.
Yu ma jox foofu noonu.
Bismillah.
Pour participer ci tuuti.
Aywa.
Mbokk Sénégal yëpp ñu ngi leen di ziar. Fandiaye. Gis nga commune Nabadji Civol boobu noonu ngay tudd, moo gën a reculé ci commune Fouta yëpp ci région de Matam. Parce que dañ fa teg koo xamante ni xamul dara, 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 dara ci naka la ñuy jiitee askan. Commune Nabadji Civol dafa am ay dëkk. Dëkk yii ni dëkku ceddo lañ, mooy dëkku olof yi ak dëkk yoo xamante ni ay Haalpulaar a fa ëpp. Léegi nag, politique bi mu demee bay changé côté 2019 dafa changé, parce que am na beneen leader politique bu fa commencé am doole, maanaam ci côté dëkku olof yi. Comme li ñuy xeex chaque jour, ñun gëmuñu ay neddo ko bandum ak yooyu noonu, mais dafa am ay homme politique yu ko fay dundal. Man sama bopp, man Baye Niass miy wax ak yow, man sama carte d'identité, xam nga fan laa ko defaree? Agnam laa ko defaree jee, parce que commune Nabadji bu ma ko defoon du ma jot sama carte d'identité. Képp ku ñu xam ne nekkoo ak ñoom wala da ngay xeex ak ñoom, dañuy téye sa carte d'identité, doo ci jot. Léegi nag dafa am dëkk yu waa ji tudd yëpp, boo déggee da lay limal Tigere, mu ligal la Mago Torobe, Mago Tafsir Balla, Taïba, Cehel, dëkk yu mu lay limal yëpp. Dafa am ay leaders yu fa nekk di xeex ak Ablaye Sall Sall. Pour nga comprendre politiquement, moo tax ñooñu mënuñu jot seen pièce, que pour ñu def inscription day jafe si ñoom. Moo waral démb gars yi génn foofu noonu, ñëw foofu noonu, indil leen fa problème que ne dañoo war a jot suñuy carte d'identité, mais tamit dañoo war a inscrire ci élection yi. Parce que waa ji dafa commencé ñàkk. Man waxuma problème Macky Sall ak keneen de, mais Ablaye Sall Sall ci boppam, commune Nabadji dañoo doyal ci moom. Parce que xam nga fan la nekk? Dakar fii la tëdd. Bu ñu amee problème du fa wàcc ci Macky Sall, bu fa waree ñëw la fay ñëw, wala élection jot mu ñëw fa. Léegi nag waa Taïba, waa Madi, waa Mago, ñoom ñëpp dañoo mobiliser wu pour xeex loolu noonu. Ku war a jot sa pièce nga jot ci. Maam Thierno maa ngi koy jéem a rejoindre parce que démb moo jiite woon combat bi. Que bëggoon nañ mu dugg moom, moom mu wàcc woon ci terrain bi, mu participer ci. Am na ñeneen
ñi dañ koy jéem a woo appel normal, nga xool ndax duñ ko jot. Moo gën envoyé vocal bi, jéem koo woo appel normal xool.
Waaw. Woo naa ko deux appel normal, mais naa ko essayé waat après quelque soit.
Essayé waat, parce que comme que moom moo dafa àndoon ci mbir mi, defe naa ne moom mooy, il est le mieux placé pour mun ñoo jox lu leer lu xew foofu noonu.
Mais loolu laa ko wax, loolu laa ko envoyé par vocal sax, ma ne ko instant dañ la soxla, comme que yow yaa porte combat bi foofu. Ñu nit bu ñu demee si réseaux sociaux bi, bëgg nañ nga ñëw participer. Ñu delloo la si njukkal, ñëw participer. Ñu delloo la si njukkal, mais en même temps nga wax ñu lan moo xewoon ci terrain bi démb, incha Allah.
D'accord, mais léegi woo ko, bàyyi, woo ko appel normal, nga revenir ma. Waaw.
Ok, naa la incha Allah.
Ok.